Mani dal leen jàmm, ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xam ne mooy actualité bi nekk ci réew mi, muy élection locale yi nga xam ne moo war a am date 23 janvier. Mu nekk bés boo xam ne narul yomb benn yoon ci Sénégalais yi, ndax nag way politique yi, ginnaaw ba lambi politique yi sàjjee, ku nekk ci ñoom ngemb na ne man may mbër mi nga xam ne maa leen war a doy, may mbër mi mën a yore mairie bi. Ah kon nag dëggantaan élection locale, ku ko wax nag war a wax nag li nga xam ne moo di gox goxaat yi, ba tax ku nekk ci ñoom di jéem a daagaan baatu askan bi pour nag ñu doyloo la, wóolu la, jox la mairie bi ngir nga mën a doxal. Waaye daal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gox goxaat yi, ku nekk ci yéen na xool ki ko doy, ki mu wóolu, ki mën a yore mairie mu dénk ko ko. Bu ñu fàtte ne tey jii lu ñu mënaati def ëllëg dañu koy réccu bu fekkente ne choix bi baaxul. Kon fi may jeexale ci candidat yi, dama naan leen daal li coow lu mënaanti bëri bëri, bés bu élection yi jàllee, maanaam bu pënd ba wuree, danañ xàmmee ñi war fas ak ñi war mbaam ak ñi warul tus. Su boobaa ku nekk da nga xam yow ak kan ak ki la mën. Coow li nag loolu rek moo koy faj. Waaye suñu chronique gu tey bii, liñ ci bëgg a gën a fésal mooy ñaari coalition yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fés ci biir langue politique yi. Bu ñu ko waxee, xel yëpp war a daj ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne président Sall ci la bokk ak consort. Waaye buñ ko waxee tamit, xel yi war a dem ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne bi mu juddoo yàggul, waaye coalition la boo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax ci biir langue politique gi, nga xam ne bokk na ci ñi ko composé Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy, Serigne Mansour Sy Djamil ak Ousmane Sonko, ba ci Khalifa Sall ak ñëpp ñi ñu àndal. Ñaari coalition yooyu nag, boo gisee lu tax ñu def ñoom taxaw seetlu, gis nañ ne seen diggante am na tension lool, ndaxte nag ñaari coalition la yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom dafa ëmb ay cadre yoo xam ne ak ay leader yoo xam ne noonu rek la mën a demee. Maanaam tey bu ñu leen doon jox misaal ci seen diggante, dañu naan leen reculer leen en arrière, ngeen fàttaliku jamonoy Modou Lo Balla Gaye en 2010 ba 2013 jàpp 2014. Seen diggante amoon na tension boo xam ne ku nekk xamoon na ne yombul woon. Foofu nag tey fa la waa coalition Benno Bokk Yaakaar toll ak waa coalition bii di Yewwi Askan Wi. Waaye lépp tamit nañ ko teg ci sérénité ak ay argument yu solide, te bañ nag dugal li nga xam ne moo di violence bi nga xam ne surtout fan yi nemmiku nañ ko fépp ci biir langue politique gi. Bu ñu sañoon nag élection yi day am ci jàmm ak salaam. Kon nag yéen way politique yi, ñoo ngi leen di wax naan leen ku nekk rek na nga jéem a def li nga mën te teg ko ci yoon. Ñu leen di wax naan leen que le maire gagne.